Sëñ Abdou Lahad moom, su fekkee ni gis nga ko te miin ko rek ci doxalinam, ci ngay xamee loo xam ne lii loola dana la doy a jàpp, nga jàpp ca loola na ci. Mu xam ci sëñ Tuubaa lu baree baree bare. Bi nga xamee ni sanc na tool yi it, da sanc ko ba sanc ko liggéey waa daara yi, waaye leen a tegoon teg boo xam ne bii teg bu ko aw yoon la.
Cheikh Abdoul Ahad, tur wi rek xam ngeen ne fi mu dëkk dañuy wàññi ñi ko fi, xëy na ay benn benn ngay dégg ci naar yi ñu koy tudd. Muy jëmm joo xam ne dafa topp ay magam, liggéeyal leen, nangul leen, nangu kilifteef ba Yàlla dogal mu doon Sëñ Tuubaa.
Boo leen di sàmm, nit ku nekk ak yat wi nga xam ne moo koy sàmm, nit ku nekk ak yat wi nga xam ne moo koy jubbanti. Loolu la sëñ Abdou Lahad teel a xam ba tax mu defe noonu mu defee ci ak njëlbeenu xilaafaam, xam le ñi nekk ci dëkk bi, xam le ñi nekk ci réew mi. Waaye loolu yemu ca, tàmbali nag ci njaboot gépp, mu di leen taxaw, di leen dimbali, di leen jàppale, di leen sampali kër. Loolu ay doomam, ay doomi magam, ay doomi rakkam ak doomi mbokki Sëriñ Tuubaa yi, ñu ci nekk sëñ Abdou Lahad séq na ak yow ci wàllu socialam loo xam ne yëg nga ne moo la ca dimbale, moo la ca taxaw.
Liggéeyub Sëñ Tuubaa bi, nam ko waxee woon rek, mooy da caa garoon bakkanam. Bi ñu gisatul sëriñ bi ci 1927, Cheikh Mahamadul Moustapha, Cheikh Mahamadul Fadil daal di bay seen waar ca la nga xam ne moo soob Yàlla, ci la Sëñ Tuubaa bëgg. Cheikh Abdoul Ahad tàmbalee foofu nag ba melal dëkk bi nag melokaan wi nga xam ne tey jii moom la dëkk bi am.
Lillahi shukriya lada sawali ni'mal karimul mutaali alwali waajani jamaalu baaxin waali fi kulli shahrin ma fi sawali wasilati lil mutaali alwali.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ñetteelu xalifab Sëriñ Tuba, ku taarix dul fàtte mukk la ngir jëfam yu matale ci wàll yépp. Dundam googu nag jëmmal na lool kàddu yu Cheikh Ahmadou Bamba ya mu waxoon ba Cheikh Abdoul Ahad gane àdduna ca Njaaréem, te mooy ñaanal leen ko ngir dama am ci moom yaakaar.
Waaw, sëñ Abdou Lahad moom, su fekkee ni gis nga ko te miin ko rek ci doxalinam, ci ngay xamee loo xam ne lii loola dana la doy a jàpp, nga jàpp ca loola na ci. Ndax jëmm la woon joo xam ne daal moom da ngay xam ni moom léppam daal sëñ Tuubaa rek, sëñ Tuubaa. Ndax xëy na bi sëriñ jamono bi sëriñ biy dem booba du mag lool, waaye dara wump ko ca. Ndax am na ñu ma nettali na ma am bi muy jàng ba nekk ak sëñ Abdoulaye Jaxate mu sëñ am sëtu, muy jamono bi ñu jëlee sëriñ bi Njaareem indi ko Touba, ñu ngi bokk ak sëñ Abdoulaye Jaxate ñoom nekk ci néeg ba yàgg sëñ bi génn ndànk wàcc leen fa dem. Léegi nag daneen ni sëñ bi kat ñëw Touba daal dem. Mais bañ demee ñu toog toog ñoom ñi ñoo génn xalaatuñ ko, ñu toog toog ba yàgg, ba mu yàgg sëñ bi door ñëw ni leen sëñ bi ñëw na ba léegi indi nañ ko Touba. Waaw, daal di nettali taxawaay baag yëpp ndeysaan. Xam naa nag mu xam ci sëñ Touba lu bare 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 ba tax ba mu demee daanaka la ko gën a topp, gën koo di wéy ci ndigalam ak di ko def, parce que yéene nekkal ko rek. Ba nga xamee ni sëñ Modou Moustapha fi ne nekkal na sëñ Touba.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké le bâtisseur la ko ñu bari di dàkkantale ngir sémb yu bari yu mu yeggale te nu teg ci sunu bët ñun ñépp. Mu doonoon itam njiit lu làmboo woon bépp jikko bu ñuy seet ci ku jiitu, muy yaatu, yaatal, tabe, boole, yërmande, waaye sax ci dëgg ak lu mën a xew. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké jëf ci jullit yi, rawatina ci taalibe yi, waaye sax ci réew mi ak bitim réew, jëf yu dootul far mukk.
ci boole ak fàttali leen li nu bokk. Doonoon itam ku jiitu woon ca kanam mbooloo ma, di leen soññ ci ak njub, di leen digal jaamu Yàlla ak liggéey, te jiitu leen ca, te lépp tegu ci xam-xam akuk ràññee. Noonu la nose woon daara yi mu taxawaloon ngir yar taalibe yi ak def ci ñoom jikko yi mënuta ñàkk ci ñoom.
Waaw, Touba Belel ba nga xamee ne nekk na xalifa, Senghor ne fi la ko wax mu wutal ko tool, ndax booba Bokki Barga la ne woon. Te Bokki Barga bu fa nee te nit ñi ko soxla bari lool léegi, pour ñu ñëw Bokki dana metti ci ñoom. Loolu waroon mu ne kon na wulu fii tool yu jege. Ñu jox Senghor seetal ko foofu, nee nañ ko seetal fu gën a jege forage xaw ma. Ci lañ ko seetalee foofu, jox ko ko. Foofa fii dëkk ba ne tey, Sëñ Fallu Njaay xeware ko moomam, jox ko ko. Ca penkoom nag, ci kër foofa la Touba Mouride nekk, mooy daara ji. Dégg muy fii ñu doon bàyyeeg yëpp. Saa bu ne da ngay jógee fii ci kër gi dem ca tool yi, mat na 7 kilomètre. Waaye sëñ moom daawoo dégg si mu ni Belel, te tool ya rek lay wax. Demel ma ca tool ya wala delluwaat tool ya nag waa daara ja nangam nangam. Waaw, dañu daan ak ñu bari ñu mu wóor ñoo xam ne bëgg ñu jëriñ ci Sëñ Tuubaa tax mu daan leen woo di leen liggéeyloo. Waaw, ñu ñëw, ñen ñi dañ daan ñëw di ko ruujal ak di gor kii beeg di ko defaral yu mel noonu. Waaw, ndax loolu lii ma ciy wax sax de, loolu mu day lu ma fekke. Waaw, booba ñoo àndoon dem Ndar ba dëpp ñu jaar ki Ngembe. Ban fa fanaanee ba suba, ba mu xëyee mu di ko nettali ci biir oto bi.
Ndax moom Yàlla def na ni ba mu toogee xalifa rek ci atum 1968, déclaration ba mu njëkk a def bokk na ca la mu waxoon mooy dëkk bi ñett rekk a fi nekk, mooy doom, rakk ak taalibe. Ñett ñii nag mayuma ci kenn mu ñëw ci man di ma wax sikkus keneen ka ca des. Maanaam mayul doom mu ñëw di ko wax naan ko sa rakk jii dey mel na nii mbaanaa. Mayul rakkam mu ñëw di ko wax naan ko sa doom ji mel na naa mbaa nële. Waaye mayul taalibe mu ñëw di ko wax naan ko sa rakk ji mbaa sa doom ji mel na nii wala mel na naa. Loolu nag li muy wane du daray sikk lu nekk ci ñoom, ndax ku xam njabootuk sëriñ bi xam ne Yàlla defal na leen tawféex ci boppam. Waaye boobu aw yoon rekk lay jàngale ak leader social nan la war a mel ci biirum njabootam. Mooy bul may kenn mu ñëw ci yow di ubbi buntub wax lab safaan ci keneen, ndax bu ko defee loola mooy tëj buntub nit mën a ñëw ci yow di yàq nit ci yow, ba boo ko gisatee jàppal ko ab safaan boo xam ne mën naa am nekkul ci moom. Moo tax mu wax ne kon ñett ñi mayuma ci kenn mu ñëw ci man di ma wax sikkub keneen, te ñett ñooñu mooy doom, mooy rakk, mooy ab taalibe. Bokk na ca la mu waxoon it ne mooy man kat saxaar laa, te saxaar nag ci ab raay rekk lay jaar. Saxaar ci ab raay rekk lay jaar. Saxaar mënut a daw ci tali, saxaar mënut a daw ci suuf, saxaar mënut a daw ci géej. Kon ndeem saxaar moom ci ab raay rekk la mën a jaar, moom kon saxaar la def boppam. Loola mooy mënut a dox ci lu dul raay. Moo tax mu wax ni bi nga xamee ne ki ñuy wax onkat mi ngi fi, ku ko masa woo fu saxaar avancé mbaa mu tardé fa, boo ko wootee danañ la ko wax. Daan ne waaye nag nun ni ñu war a def mooy boole sunu bopp, boole sunu yéene, boole sunu bëgg. Leader social bi mooy wax di woote, di jéem a dajale ak njabootam. Daan ni matt mi ci àll bi day li muy bari bari, dogoon ko nag buum gi leen di takk di leen indi ci kër gi, dara lu ñuy mën a jariñoo du fi agsi ci kër gi. Bu dul woon ak buum gi nga xam ne moo takk say wi, dara lu ñuy jariñoo du fi agsi ci kër gi. Kon buum gee tax ñu mën a am sayu mattu mat ci biir kër gi. Daal ne nag kon nanu boole sunu bopp, likke ko ci genn buum ba fuñ ne ko cirib, bu fa buntu waree ubbi ko ubbi ko.
Liggéeyub Sëñ Tuubaa bi nam ko waxee woon rek mooy da caa garoon bakkanam. Sama bakkan laa ci gar la daan wax. Dëkkub Sëñ Tuubaa bii nga xam ne fi la mboolem kuy tuddoo Sëñ Tuubaa man nga ne mooy sab dëkkuwaay. Maanaam ab murit Tuubaa mooy ab dëkkam. La mu jëkk a def mooy Touba googu mu fexe ba mu dëppoo ni nga xam ne noonu la ko sëñ Touba bëggee. Ndax Touba da ngay mën a wax ne bi ko sëñ bi sancee ba noppi, ni mu bëgg dëkk bi mel ne moom sëñ Touba moo rëdd feuille de route bi, mën nañ ko wax. Maanaam moo ñaan ci forme ñaan Yàlla sunu borom xamal ko ne kat nii laa bëgg dëkk bi mel ne. Bi ñu gisatul sëriñ bi ci 1927, Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadil daal di bay seen waar ca la nga xam ne moo soob Yàlla, ci la sëñ Tuubaa bëgg. Cheikh Abdoul Ahad tàmbalee foofu nag ba melal dëkk bi nag melokaan wi nga xam ne tey jii moom la dëkk bi am. Nga xam ne lu amaat ginnaaw bi rek da ngay mën a wax ne continuité Cheikh Abdoul Ahad la. Tàmbalee ko ci xamal nit ñi, xamal leen ba noppi mooy ay jàngukaay yoo xam ne ci moom la sosoo. Mën nañ cee tudd tey daara ju mag ji nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha taxawal, bokkoon na ci ay naali Cheikh Abdoul Ahad. Ndax nit bu deñeek réer rek, soo ko bëggee gindi wala boo ko bëggee jubal, ci lay gën a yombe. Ginnaaw bi it mu tegtal leen yoon wi nga xam ne mooy yoonu njub, sévère gi nga xam ne moom la laajoon it mu jëflante kook ñoom ngir bëgg rek ñëpp jub, ndax xam na ne buñ jubee rek daañu juboo, te bu ñu juboo danañ mën a ànd doon benn.
Ñi nga xam ne sëti sëñ Massamba Diop lañu, mel ni Cheikh Diop mi, ñoom ñëpp ña nga woon ca daara ja. Waaye seen tool, sëñ Fallou Diop mu sëñ Samba Diarra, doomi sëñ Massamba Diop la, moom moo jiitoon ci tool yi. Moom ñu di ko wax El Hadj Diop Fama lan ko daa wax, El Hadj Diop Fama. Waaye ñi aju woon ci foofu yëpp moo leen jiite woon. Boo seetee yeneen giir yi ci desit noonu, ku ci ne dana tànn ka ca war a jiite mu jiite ci, mu jiite ci. Waaw, ñu nekk foofu nag. Yàlla dogal it comme ci tànn ba teg ko ci rek, jàmbaar lay doon. Waaw, mu di ko def. Bu tool yi noppee, sëñ mi lay daan yebal, mooy peese gerte yi, defar yëpp, fekk bu noppee toppatoo xaalis bi indil ko. Mu daal di bu tool yi noppee rek, asaka la ciy génneelu. Mu génn, bu génnee la ca des mu jël ko nag daal di nii di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa nangam.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di jëmm ju peegoon xam-xam yu bari te tumuranke, di ko xamoon àdduna lool, ko ay magam doyloo woon te wóolu ko.
Demoon Ndar, ban dëppee ñu ñëw Louga. Ñu ñëwee Louga nu jaar fii ci góor fi Alaaji ma soxna Jeng Marom daan jaar, mu jël sëñ ma soxna, nu dem Ngembe, ñu sant Jeng. Ban fa ñëwee nu fanaan fa ba bët set, nuy xëy nag di ñëw. Sëñ bi di waxtaan ni foofu ñëwoon na fi boo xam ne sëñ Modou Moustapha ko fi yónni woon. Noonu mu ànd ak moom. Booba ñuy laaj mbiri yi jëm ci jumaa ji. Ay 28, 28. Sëñ bi nee na buñ ko indee jox ko, mu bind ko ci këyit moom téye, jox ko kii boobu mu yore ko. Waaye di mu jox ko ko mu téye ko. Nee ñu di ko def bañ agsi ba ñibbisi. Bi mu ñëwee daal di fab këyit bi moom jox sëñ Modou Moustapha.
Ba Yàlla dogal mu doon sëñ Tuubaa. Dañuy wax ne bu doon dañ koy misaal ci ni am murit war a doxe, day mel ne sëñ Abdou Lahad, sëñ Modou Moussa moo ko tarbiya. Waaw, moo ko tarbiya, yee ko ci àddina, doyloo woon am xelam it, di ko yónni ci yi ko ñor yu baree bari, di diisoog moom it ci lu ko ñor lu baree bari. Waaye mu ko noppee gis it, mu ne dann sëñ Fallu, topp ko nam toppee woon Cheikh Moustapha. Moom itam muy mel ne bu doon état bu ni murit di doxe, danga naan sëñ Fallu moo ko tarxiya, ndax moom it dafa taqoog moom, doyloo ko, def ko loxol ndeyjooram. Ba gis ngeen ne bi mu demee ba war a fekki waajuram mu tedd wa, da ko wax ne ko kaay wëri nag Moomeelu sëriñ bi, fépp foo xam ne sëñ bi ab taalama fa ne, dem fa bañ xam la. Bu mu wëree ba àggal rek ci la sëñ Fallu wuy ji borom. Moo tax bi mu toogee rek ñëpp xam ne kii moom la leen sëñ Fallu joxoñoon.
Nga xool it ci wàllu pas-pas, sëriñ bi dafa waxoon ne dinaa xeex wala boog dinaa rey wala boog rey naa sax, rey naa ñi nga xam ne ñoo doon bokkaale Yàlla, dama leen a rey ci xeejub tawxiid. Te bi ma leen di rey it dafa mel ne dama taxawee, manees naa wax ne statut wala tolluwaayub Abdul Ahad bi xun juri tawxiidi abdan lil ahad. Dafa njëkk wax ne sax xataltu man ilayka yansibul walad, defe naa noonu la ko moo jiitu xab bu njëkk wax. Waaye rek li ma ci gën a ñor mooy statut boobu sëñ bi taxawee ba noppi jël tur woowa jox ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mii. Ñu gisit rôle bi sëñ Abdoul Ahad Mbacké joué ci pas-pasu murid yi, ci doon ay jullit xaqan, doon ay mu'min muslim muhsin, doon ay murid saadix, ba nga xam ne pas-pasu murid sëñ Abdoul Ahad dundal na ci lu bare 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 loo xam ne tey jii mi ngi feeñ, maanaam mën nga ne jeexit yi mi ngi feeñ bu baax ba ci ndaw ñi, ndax muritu sëñ Abdoul Ahad pas-pas bu kawee kawe la woon, te it def na ko ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal jamono te yar leen, ñooña def ko ñañ ko war a def, ñu def ko ñañ ko war a def ba mu agsi tey jii ci ndaw ñi. Loolu it bokk na ci liggéey yi nga xam ne yeesal pas-pasu murit yi ci sëriñ bi ak ci kennal Yàlla. Daan na ko wax naan ab xol leneen loo ca def lu nekk rek jeexit jëm cay am, bay wane boo bëggoon aw fas wala boo bëggoon nangam, di wane ne kon li am solo mooy bëgg Yàlla. Loolu it bokk na ci li nga xam ne li mu dajalee muriti Sëñ Tuubaa yi lañ. Mu mel ne rek ci tënk dafa dëggal yaakaar yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa amoon ci moom.
Téereb Yàlla bi ak xaside Sëriñ Tuubaa yi, Cheikh Abdoul Ahad joxoon na leen yitte ju kawe, am ci ay taxawaay yoo xam ne xamuñu ko woon la jiitu ci waggar leen ak faggul leen ay barab ak ay dencukaay yu dëppoo ak jamono.
Waaye nag bi mu toogee it dafa mel ne dafa am luñ ko réservé loon loo xam ne moom lañ ko fi bàyyi loon. La ci jiitu mooy lim def ci alxuraan, taxawaay bi mu taxaw ci alxuraan. Ku dem daari kaamil du lu ñuy waxati, da nga ciy teg sa bët. Binduloo sëti Sëñ Tuubaa yi ay kaamil ak seexi Sëñ Tuubaa yi ak bokki Sëñ Tuubaa yi ay kaamil, wut ay machine mool mool ko def ko fa, wuutale ko maktaba bi sëñ bi bëggoon lool, ndax xeme moon na dencukaayu téere lool ba doon ko wutlu Tuubaa, far ñëw Tuubaa. Loolu mu fayee ko daari kaamil jooji. Moo tax marsiya ba ma ko defaloon ba muy door a dem, am na ci bayit yu màndargaal loolu. Ma ne ko yaa tabaxal Seex Bamba kaggug téere, moo tax fa lañ la def mu doon sa seere. Waaye itam xaside it noonu la ci def. Jàpp naa ne jamono yooyu buñ ko defutoon lu bari dana sànku, ndax ñu ko yor duñ ko nangoo joxe, waaye mu jaral ko lu ne. Fu waay mën a ne mu fekk la fa, ndawam fekk la fa, mu jël xaside ga nga yor ñu mool ko tasaare ko ba ñëpp am ko. Mu def it ay diiwaan yu bokkut ci xaside yi. Diiwaanu quraan yi mu ber ko ne, diiwaanu muqayyad ba xayral quraan yi mu ber ko ne, diiwaanu nooru daarin ne, diiwaanu salawaat ne, diiwaanu fulkul masoon ne. Bu ci ne mu seet ko lu rafet loxo mu bind ko, ñu topp ko, mu mool ko, def ko fi mu nekkal fi Sëñ Tuubaa, muy bibliothèque bii tey.
Kër Sëñ Tuubaa ci Tuubaa moom moo ko fi njëkk a def. Waaw, la ko jiitu am fi woon. Mu bu ko ca defee liggéeyal ko Sëñ Tuubaa ba noppi yëg mbooloo mi ne leen damay defal Sëñ Tuubaa nangam. Ah, ku ci indi loo ci indi ma defal la ko. Te buy li mu woote woon ni moom day defal sëriñ bi, buy noppi da lay woote ne noppi na ñu ñëw xel. Waaw. Fekkee naa ci lu doy waar itam. Bi muy liggéey kër Sëñ Tuubaa gi, Ak li bokk ci jumaa ji. Mu di ko liggéey, laaj ko muy defe naa ni defe naa milliards yu tegaloon la booba. Mu daal koy wax nit ñi di dajale di ko jox di ko jox ba milliard bi teew. Mu des xaw ma 500 millions, xaw ma lu mu genn wàll. Mu daal di des loolu, sëñ bi xamal ne leen kon liñ doon soxla ñëw na. Leneen li ci des, am na taalibe bu ne nee na dana ko joxe. Booba kooka Yàlla dogal wax na ko waaye defu ko. Sëñ bi amu ci ak jaaxle, waaye bañ ko defee bàggal it daf ni tekk rek, teew nit ñi nag di continuer di indi rek, di indi ba far lam ci soxla woon mu mat sëkk far, waaw.
Cheikh Abdoul Ahad doon njiit lu ñeme jiitu, dox ca kanam mbooloo ma, waaye di ko amoon aw fit itam ci wax dëgg ngir njariñul waa réew mi ak njaboot gi.
Te amut dara lu mu mas a jàppee président de la République lu dul ne lu mu jëf la te jëmale ko ci nit ñi, lu mu jëf la jëme ko ci njaboot gi, mu jàpp ko ngir loola. Moo tax mu daa wax moom Sëñ Abdou Lahad ne danaa man ku fi ne di yërëm njaboot gi, di leen jàppale, ma man di wax ak yow ak di def ak yow ak di jëflante ak yow. Loolu mën nañ koo tàmbalee ci ñaari président yoo xam ne ñoo am ci ak xilaafam. Kenn ki mooy président Senghor, kenn ki mooy président Abdou Diouf. Ku mel ne président Senghor, 1980 bi mu fi nekkee ba ni mu fiy jógee 1980, dafa ñëw ci Sëñ Abdou Lahad fii ci Touba di tàggatoo ak moom, xamal ko ne ko nag man kat Mbàkke réew mi liggéeyal naa leen, gërëm nañu ma, moo tax maa ngi dem, dama bëgg nag bàyyi réew mi ci yeneen i loxo. Wax ba noppi, bi mu noppee Sëñ Abdou Lahad ne ko président ñu ngi lay sant, wax nga nag ne réew mi gërëm na la, waaye réew mi de yow yaa leen war a gën a gërëm, ndax dañ laa fal ba noppi far la te waruñu la, ndax bi ñu la falee bu ñu la waroon sab liggéey du yegg, bi ñu la falee bu ñu la farul woon sab liggéey du rafet, kon yaa leen war a gën a gërëm. Gis nga kon toujours ni muy doxee diggante nit ñi di wan président ne ko ci dëgg-dëgg li ngeen di jàngale ci seeni école, école yi tubaab yi mooy la souveraineté appartient au peuple. Sëñ Abdou Lahad loolu la jàngalaat président Léopold Sédar Senghor keroog ci jotaay ba, xamal ko ne ko càng gi mooy souveraineté bi, peuple bi moo ko moom, moom mooy tànn, mooy choisir. Bu la tànnee, boo mënee jëfal réew mi, nekk au service de la nation, liggéeyal réew mi ba réew mi gërëm la, mooy peuple bi ñoo la ko may. Waaye bu ñu la ko mayitoon doo ko mën a def, ndax ñoo la ko may ci tànn la fal la, ñoo la ko may ci biñ la falee ba noppi fakkastaluñ la, ñoo la ko may ci biñ la falee ba noppi waruñu la. Ne ko moo tax nag ñàkk gi ñu la ñàkk a war moo tax sab liggéey yegg, waaye buñ la farutoo ni sab liggéey du rafet. Kon yow nag yaa leen ëppeel ngërëm, luñ la gërëm rek war nga leen a gërëm lu ko ëpp.
Cheikh Abdoul Ahad bàyyi woon xel lool li ñuy woowee intérêt général, maanaam li gën ci askan wi ci mbir mu mu mën a doon.
Président Léopold Sédar Senghor, bi nawet bi jeexee, baykat yi bëgg a di jaay seenu mbay, Senghor ñu daal di annoncé prix bi ñu war a jënde gerte gi. Sëñ Abdou Lahad yëg ko, muy prix boo xam ne baaxutoon booba ci baykat yi, doon prix boo xam ne bu sotti woon da leen di gaañ. Sëñ Abdou Lahad daal da cee daal di ca saase dox ci ay jéego, xamal président Léopold Sédar Senghor ne ko njëg gi nga bëgg a jënde mbayum baykat yii de, boo ko ni defee da nga leen lor, ndax ñoom kat seen mbay mii lañ am, ci la ñuy dund, te boo ko jëndewut njëg gu baax mën na leen a jural ak toroxtaange. Daat ne président Léopold Sédar Senghor daal di dellu gannaaw ca prix booba mu bëggoon a jënde mbay mi ca at mooma, waaye daat koy jënde prix bu baax. Te loolu c'était grâce à Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Khadimou Rassoul, mu sauvé baykat yi en tant que baykat bi mu doon, waaye en tant que leader social bi mu doon. Waaye booba ku ne xam ne ne yiliful julliti réew mi yëpp, waaye baykat yëpp it duñu woon ay murit. Kon sauvé na taalibey murit yëpp socialement, waaye sauvé na baykat yi yëpp nga xam ne moo xam jullit lañ, moo xam duñu ay jullit yu nekk ci réew mi, ba ñu mën a jaay seenu mbay mi ñu récolté woon ci tool yi ci njëg goo xam ne amal na leen njariñ ca moome la at.
Diggante Cheikh Abdoul Ahad ak ñi mu jamonoonteeloon ci njiiti état bi itam, ñu taxaw ci yittey askan wi rekk la doon séentu ci ñoom.
Te loolu itam li tax mu mën a am, Sëñ Abdou Lahad, mooy bi mu président de la République Abdou Diouf faloo, daa ñëw ci Sëñ Abdou Lahad ne ko daal dama bëggoon nu ànd maag yow ci liggéey bi, bu ko defee nu man di ko waxtaane ak di ko doxe ak di ko ànd. Sëñ Abdou Lahad xamal ko ne ko loolu moom lu jafe lay doon, ndax bokkuñu ak bëgg, bokkuñu ak bañ. Président Abdou Diouf ne ko léegi ni may def mooy lépp lu may def ci réew mi danaa la ko wax, boo ci d'accordee ma def ko, boo ci d'accordut ma bàyyi. Lépp loo xam ne jamono jatt na ma ba ma def ko te mënaguma la ko woon a yëgal, su ma noppee danaa la ko wax, boo ci d'accordee ma wéyal ko, boo ci d'accordut ma dindi ko. Sëñ Abdou Lahad ne ko baax na, loolu day wax nga ko, dégg nañ ko, boo ko jëfee nag danañ ko jàpp. Président Abdou Diouf di doxee noona, dem ba yàgg 3 weer yu nekk muy ñëw Touba Di gane si Sëñ Abdou Lahad ci Touba. Sëñ Abdou Lahad booba, li lay xamal ne président Abdou Diouf li muy def lépp ci nit ñi, maanaam ci bëgg-bëggub nit ñi, ba tey dafa bokk ci li ci ëppoon solo ginnaaw Sëñ Abdou Lahad, mooy bu masaan ne cëpp Touba, loolu Sëñ Abdou Lahad a ko waxal boppam ne man mi muy jëm si sama kër sax, balaa dugg sama kër dana jaar barabu Sëñ Touba ba noppi siyaare ko, doog a ñëw sama kër, ngir ne mooy borom dëkk bi te mooy borom nit ñi, kon ci moom lay njëkkee. Loolu day wane ba tey am na lu Sëñ Abdou Lahad liggéey ci digganteem ak président, mooy wanu ko boppam, Sëñ Touba la ko wan ak njabootu Sëñ Touba gi. Ba tax moom bu nee cëpp ci dëkk bi, kon xam ne ki nga xam ne mooy ki ñu war a njëkk a gis, wala ki ñu war a njëkk a siyaare, wala ki ñu war a njëkk a jox yitte, mooy borom dëkk bi ci boppam, mooy Sëñ Touba. Moo tax bu nee cëpp ci dëkk bi en tant que président de la République, mu njëkk a dem ca barabu sëñ bu mag ba noppi, doog nag ñëw ci ki fi nekkal sëñ mag muy Cheikh Abdou Lahad. Loolu lu ko Sëñ Abdou Lahad jaay la. La tax itam muy invest, muy liggéey ci dëkk bi ay projet yoo xam ne nit ñi dañ koy jariñoo, ci ay forage, ci courant, ci lu ne ci dëkk bi, ci ay hôpitaux. Loola itam jaay ko Sëñ Abdou Lahad jaay ni nit ñi ci boppam, lépp looy def ci ñoom nga ko war a njëkkee, ñoo ko war a jariñoo. Looloo tax président Abdou Diouf man di ko defee noonu, waaye bu ko jaayoon boppam, la muy def lépp ci boppam la ko yemal.
Cheikh Abdoul Ahad di ku ñeme woon jël ay responsabilité te daa ko teg ci dëgg, maandu ak doyloo Sëriñ Touba gu mat sëkk.
Moo tax ci màggal goo xam ne Habib Thiam ci boppam la président yabaloon, bi mu ñëwee, Sëñ Abdou Lahad dafa waxtaan ak moom ne ko dama lay yóbbante ci président, boo demee nag ma ko waxal ne ko ñun ay murit lañ, Sëñ Touba lañ yaakaar tey, moom lañ yaakaar ëllëg, wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Touba rek lañu ko def. Ne ko bi ñu ko defee ba noppi nag dafa am sabab, sabab si moo di Sëñ Touba ba mu jógee def bi mu ne ñokket dafa wax fa mu bëgg a jëm, wax xalaatam, wane la mu bëgg a def, daal di wax ne shahidtu anna Allaha rabbul xalqi wa anna ahmad rasulul xaqi. Seede naa ne Yàlla mooy buur, seede naa ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam di Muhammad it mooy ndawul Yàlla. Daal di leeral loolu ba noppi, daat koy xamal ne ko nag kon ñun sunu murit li ko waral mooy nit boo ñëwee ci moom ne ko dama bëgg nga jur ma, mu nangu laa jur, da ngay dal di fab aw santam. Kon koo xam ne boo jàppee ci moom kenn ñemewulaa wooyee lu dul murit, bi nga ko jàppagut kenn ñemewulaa wooyee ab murit, kon bu ñu dee wax murit Sëñ Touba tax. Waaw, daat koy xamal nag ne ko ni nga jàppee Sëriñ Touba tax na ma jàpp la. Ne ko nag Sëñ Touba képp ku ko defal murit yi ñoo la war a fay, waaye képp ku defal murit yi Sëriñ Touba moo lay fay. Yaa ngi gis ñaar yooyu. Kon mi ngi koy soññ ci taxawaayam, waaye di ko xamal ne ko li nga def ci dëkk bi nag te Sëriñ Touba tax, ñun murit yi kon ñoo la ameel bor bi, ñun ñoo la war a ameel pay gi. Waaw, daan ne ko nag maa ngi lay ñaan ci turu baay ak doom, ni nga mel muy yërmaande ji nga am ci askan wi, ni nga leen di jàppale, ni nga leen di dimbalee, bu la ca dara soppi. Li feek soppiku woon ak ñun ñi ngi lay jàpp di la jàppale te di la dimbale. Saa boo demee nag ba soppiku ci lii nga ne, su boobaa ñun duñ xuloo, duñ ko defee nenn lu mooy dellu ca la Yàlla waxoon, mooy inna Allaha laa yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mooy Yàlla du soppiku mukk, waaye nit ñi ñooy soppiku. Bu ko defee nag suñ borom soppi nam doon doxee ak ñoom.
Xam nga kon loolu xam naa ne Sëñ Tuubaa ko ci jàppale. Waaw, loolu sama kanam la, ndax booba xaalis yooyu man la daa woo ma di ko dajale maag Moustapha Sylla ñii gaañu ak Laat Touré mii di jàng wolofal yi, ñun ñett noo ko daan def. Bu àllarba caabi armoire bi xaalis ne da koy dajale jox ma, ma ñëw belal bu àllarba ma xëy si ñëw. Su ma xëy see ñëw, li fi nekk nu compté ko ba mat, nu dugal ko. Buñ ko dugalee ci coffre-fort bi, ma bind kayit nam toll, bind ko ñaari kayit, def benn bi ci coffre-fort bi, bi ci des ma jox ko ko, mu leer ko nañ. Noonu lañ daan def, doon def ba nga xamee ni liñ soxla lépp kii na la door a woon ak Karim Fall, mu ñëw jël xaalis bi yóbbu ko, waaw.
Muy wax ak président de la République ci loo xam ne ñu bari mën nañ ko bon bañ a comprendre ci jamono ji. Léeg-léeg da ngay dégg ñu bari ñu koy faral di wax, mooy ba mu ne ku moyele saw carte président Abdou Diouf war nga Sëñ Touba. Booba dafa wax moom Sëñ Abdou Lahad ni président bi fi newoon muy Senghor, ñaar laa gis mu def ko fi, muy ab forage akub marché, muy marché Ocass bi laa gis mu def ko fi, daat ko fi inauguré. Ñaar yooyu la fi inauguré, muy forage akub marché. Daat ne nag kii fi ne, daat ne moom Senghor bi mu fi nekkee def na fi 20 at, canton bii di laa ak bu Bawal, muy département bu Mbacké bi, li ko wër lépp 20 forage la fi def. Kon mel na ne at mu ne ab forage la fi def. Kii fi nekk nag, bi mu fi nekkee léegi yàggagut te def na fi lu ëpp 10 forage ak nangam, te mosu fee taxaw inauguré fi dara.
Daat ne nag te bu fekk te li muy jëf ji li muy rafet rafet, defin wi moo ko gën a rafet. Ndax bu fekkoon dama fee ne di bind ay demande naan ko may ma forage fii, may ma fii ab hôpital, may ma fii ab nangam, su boobaa sax ñu mën a wax. Waaye lu ci ne da koy def te kenn du ko ñaan, ndax daa xam ne dëkk bi ay nit a fi dëkk, di ay sénégalais, di njabootuk Serigne Touba, ñu war koo am, mu ñëw di leen ko defal. Daal ne nag defin woowu moo tax mbir yi gën a rafet. Kon daal ne nag nun nag bu nu yoroon nguur kon dañ naan nañ ko fal te buñ ko folleeti, waaye yoruñu nguur ndax xulillahumma malikal mulki tuuti mulka man tashaa. Waaye kon li ñuy def mooy sunuy carte daal ñoo ko moom.
Njabootuk Sëriñ Touba gi, seex si ak taalibe yi mu def ci liggéey bu am solo, féete leen fu bari, waaye dajale leen ci buumu pas-pas.
Waaye it mu liggéeyal Sëñ Tuubaa ci njabootu Sëñ Tuubaa gi. Mais nga ne la tàmbalee Cheikh Abdoul Khadir ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, teg leen seen wàccuwaay lool, liggéeyal Sëñ Tuubaa ci ñoom ba kenn ku ne nangul nga ko ak murid saadix, kenn ku ne it yóbbaale na sa ngërëm. Loolu it ko xam ko ne xam na ko. Liggéey ba nag ci wet yëpp la, te ñoom it ñu nangul ko, bàyyee ko seenu njaboot ak seen lépp, nga xam ne lu ne la sañoon ci seenu njaboot te du leen ci tàggu daanaka. Waaye nag liggéey Sëñ Tuubaa it ci njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñooy taalibeem bi jigéen yi ne woon ci kër gu mag gi ci njariñ, moom it mu taxaw ci ñoom taxawaay bu rafet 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 boo xam ne seen dara dara daw nangu manqué ba ñoom ñëpp it muy bàyyi seen gërëm. Waaye seex Sëñ Tuubaa it noonu la meloon ak ñoom, kenn ku ne mu sampaat la, dëgëral la, sagal la, jàpp la. Boo mosaa ñëw kër sëñ bi da ngay jàpp ne daanaka rek yoonu murit fi ne. Bu mosaa génn ci mbaar mi ba toog, boo xoolee jéer seen say bët tuuti rek, kër gu ne da nga mën ne diwa ko fi représenté. Da nga gis kër sunu maam sëñ Afiya, sëñ Abdou Lakarama nga toog ne, kër sunu maam borom Darou Mouhty, sëñ Amsatu nga toog ne. Nga seet kër yi ci desit yi nga xam ne këri seex si la, waa kër sëñ Aliou Diouf, da nga gis sëñ Thierno toog ne wala sëñ Mat Diouf, sëñ Mor Jooja Fall toog ne, sëñ Moustapha Sy toog ne. Man ngaa lim ay seexi seex yoo xam ne fu sëñ bi toog rek day mel ne ñi représenté yoonu murid ñu ngi ko wër. Te noonu lay def ak ñoom ci biir it, balaa def dara diisoo ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Daana wax ne man de la sama mag ju baax ja waxoon rek laay wax, néew ma du ma juum de, waaye bu ma juumee ñu bari juum, ndax bala maa dugg ci dara wala may def dara dinaa diisoo ak ñi ma war a diisoo. Kon yàlla da ko mayoon xel mu gudd gudd te rafet, waaye xel ma la muy gudd gudd di rafet it doyloowu ko woon, day diisoo. Moo tax mu mën a liggéey liggéey bu mel ne bii mu liggéey ba agsi fii, wàccoog ñi mu bokkal sëriñ bi, wàccoog taalibe sëriñ bi, wàccoog njabootuk sëriñ bi, waaye nag wàccoog këri diine yëpp.
Boole ci it dajale gi nga xam ne it dafa jëm ci wàllu social, mooy dajale njabootu Sëñ Tuubaa gi ci di leen boole ñuy bokk ci barab yi jàngee, di leen dajale, di leen wutal ay kër, di leen taxawu ca warteef yi nga xam ne moom la doomu aadama di soxla. Ba ci sax boo xoolee juróomeelu ponk lislaam bi nga xam ne mooy aj Màkka, bari na ci kër Sëñ Tuubaa ñoo xam ne Sëñ Abdou Lahad moo tax ñu matal ko. Te na mu koy defee it day fexe ba lépp luy représenté yoonu murit da cee bokk, tàmbalee ko ci njabootu Sëñ Tuubaa yi, ci seexi Sëñ Tuubaa yi, ci taalibe yi. Taalibe yi tamit mu liggéeyal ci Sëñ Tuubaa loo xam ne mën nga ne ak yeesal la, ba nga xam ne tey jii bu ñu amee tey maanaam fierté wala boog ñàkk complexe ci wane sunu murit, liggéeyub Sëñ Abdou Lahad Mbacké la ci wàllu colka, muy culture wala civilisation mën nañ ko tuddee noonu. Moo xam colka la, moo xam jikko, moo xam it wane dignité gi nga xam ne moom la la sunu borom jox. Kon yooyu yëpp ay liggéeyam la, te loolu lépp luy wane ne dañoo war a doon benn ci sunu melokaan, dañoo war a doon benn it ci sunuy jikko, loolu lay wane.
Sëñ Abdou Lahad nag daal di ñëw ne kon ñett ñii ñoo ne ci dëkk bi, ku yàlla teral dañ koy teral, ku yàlla jay dañ koy jay, bàyyi ko ni ko yàlla def, ku yàlla neenal it dañ koy neenal ci ni ko yàlla def. Loolu kon la njëkk a tàmbalee ngir mën a gérer ab société am, ci mën a yilif ñëpp, kenn ku nekk mu ànd ak yow ci na nga mel. Xam ngeen ne ak jur sax boo koy sàmm ci nga yor wenn yet woo xam ni ci ngay xaaj jur gépp.
Waaye nit ñi moom boo leen di sàmm, nit ku nekk ak yat wi nga xam ne moo koy sàmm, nit ku nekk ak yat wi nga xam ne moo koy jubbanti. Loolu la Sëñ Abdou Lahad teel a xam ba tax mu defe noonu mu defee ci ak njëlbeenu xilaafaam, xam le ñi nekk ci dëkk bi, xam le ñi nekk ci réew mi. Waaye loolu yemu ca, tàmbali nag ci njaboot gépp mu di leen taxaw, di leen dimbali, di leen jàppale, di leen sampali kër. Loolu ay doomam, ay doomi magam, ay doomi rakkam ak doomi mbokki Sëriñ Tuubaa yi, ñu ci nekk Sëñ Abdou Lahad séq na ak yow ci wàllu socialam loo xam ne yëg nga ne moo la ca dimbale, moo la ca taxaw, te bu doon mooma amaana loola dana metti ci yow lool ngir nga mën koo jëmmal. Loolu dégg naa ci Sëñ Seex Ummi sax moom Sëñ Fàllu mu ne lépp lu ñuy defal nit Sëñ Abdou Lahad ma ko defal. Te loolu génération ñoom ñëpp noonu lañ demee, ñoom ñëpp loolu lañ seede ci Sëñ Abdou Lahad. Waaw, te itam loola mu doon def jiitalu ci woon ay doomi boppam, desal gannaaw ay doomi rakkam mbaa ay doomi magam mbaa ay doomi mbokkam. Ay doomi rakkam la ca jiital, ay doomi magam, ay doomi mbokkam, ba noppi doog koo defal ay doomi boppam, bu fekkee sax am na ñu ko defal na ko ñëpp. Kon loolu day wane ne Sëñ Abdou Lahad moom ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaane mooy leader social bi nga xam ne moom la doonoon ci dëgg-dëgg. Yaakaar naa ne def na ci loo xam ne ku ci nekk ci ñun mat nga ci seede bu wér a wér. Ba ci man mii di wax sax, sama waajur wu jigéen Sëñ Abdou Lahad dafa jënd kër jox ko ba noppi ji jël dépense di ko yónnee. Booba da koo fab jox ko sama waajur man muy sëñ Dame Bousso imam, ba noppi jënd kër jox sama waajur wu jigéen dëkkal ko fa, ba noppi di jël dépense di ko yónnee weer wu jot. Ba sama waajur wu jigéen nee na ma sax bi Sëñ Abdou Lahad di wàcce ab liggéey di noppalu, booba dépense bi mu joxe ci kër gi sax jeexut. Waaw, loolu ak loolu maanaam socialam moo waral loolu. Nga xam ne kenn ku nekk ci yoonu murit rek yëg nga loolu, noo mën a sant ak foo mën a dëkk ak noo mën a bokkee ci yoonu murit, yëg nga Sëñ Abdou Lahad Mbacké ni mu doone woon kilifa gu social goo xam ne taxawaayam ci wàllu social day agsi ci yow, moo xam ay jëf la, moo xam ay wax la.
Moom Sëriñ Abdou Lahad nag dangay mën a wax ne maanaam fédérateur la woon wala ku daan boole la woon. Boole gi nag mën nga ne ci wàll yépp la. Boole gi ci wàllu pas-pas, boole gi ci wàllu social, boole gi ci wàllu doon benn. Tàmbalee ko ci boole yoon wi, ndax ku ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa loolu lu ko ñoroon la ba mu koy ñaan boroomam: yaa rabbi ij'alil muridina ma'an fi hisnika alxasin wa shamlaj maan. Nga xam ne ñaan na Yàlla aaral ko ay taalibeem te it tënk leen ci genn buum. Loolu nag mission la ci Cheikh Abdoul Ahad amoon, mission boo xam ne bi mu xoolee ci li mu war a liggéeyal Sëñ Tuubaa, xam ne la ca njëkk mooy fexe ba dajale murid yi. Waaye nag dajale leen, la ci ëpp solo mooy dajale leen ci dëgg. Nga gis ne day boole lépp lu Sëñ Tuubaa, wala boog lépp lu tudd Sëñ Tuubaa, wala boog lépp lu ñuy tudd di ci tudd sëriñ bi, dajale na ko, dajale njaboot gi, dajale mbind mi, dajale patrimoine sëriñ bu mag bi. Waaye bu dee nit ñi it, bi mu xamee ne li leen mën a boole mooy ñu àndandoo ci dëgg, ndax sëñ bu mag bi daan na wax lu mel noonu: juboo baax na, waaye buñ jubee rek, buñ juboo rek, buñ jubee rek, ñëpp daañu juboo. Kon moom moo tax dafa gënoon a yittewoo fexe ba nit ñi jub, ndax bu ñëpp jubee dañuy bokk bëgg-bëgg. Su boobaa buñ bokkee bëgg-bëgg nag mooy tax ñu doon benn.
Liggéey bi mu war a liggéey, rawatina liggéey bu social bi mu war a def, dafa mel ne ku ko doon njëkkantu ak di ko yàkkamti ak di ko gaaw a def. Ndax bi muy liggéeyal Sëñ Abdou Khadir Mbàkke, Mbàkke Bawol gi, këram gi mu am ci Mbàkke, ba ko Sëñ Abdou Lahad di liggéeyal ci xilaafaam booba, bàyyi Sëñ Njaay Gédé moo doon dox diggante Sëñ Abdou Khadir ak Sëñ Abdou Lahad. Bu ñëwee ci Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad yónni ko ci Sëñ Abdou Khadir ne ko boo demee neel Sëñ Abdou nangam ak nangam ak nangam. Bu ñëwee ci Sëñ Abdou Khadir, Sëñ Abdou Khadir tontu ko ne ko boo demee neel Sëñ Abdou Lahad nangam ak nangam ak nangam.
Boole ci it dajale gi nga xam ne it dafa jëm ci wàllu social, mooy dajale njabootu Sëñ Tuubaa gi ci di leen boole ñuy bokk ci barab yi ñuy jàngee, di leen dajale, di leen wutal ay kër, di leen taxawu ca warteef yi nga xam ne moom la doomu aadama di soxla. Ba ci sax boo xoolee Juróomeelu ponk lislaam bi nga xam ne mooy aj Màkka, bari na ci kër Sëñ Tuubaa ñoo xam ne Cheikh Abdoul Ahad moo tax ñu matal ko. Te na mu koy defee it day fexe ba lépp luy représenté yoonu murit da cee bokk, tàmbalee ko ci njabootu Sëñ Tuubaa yi, ci seexi Sëñ Tuubaa yi, ci taalibe yi. Taalibe yi tamit mu liggéeyal ci Sëñ Tuubaa loo xam ne mën nga ne ak yeesal la, ba nga xam ne tey jii bu ñu amee tey maanaam fierté wala boog ñàkk complexe ci wane sunu murit, liggéeyu Sëñ Abdou Lahad Mbacké la ci wàllu colka, muy culture wala civilisation mën nañ ko tuddee noonu. Moo xam colka la, moo xam jikko, moo xam it wane dignité gi nga xam ne moom la la sunu borom jox. Kon yooyu yëpp ay liggéeyam la, te loolu lépp luy wane ne dañoo war a doon benn ci sunu melokaan, dañoo war a doon benn it ci sunuy jikko.
Waaye nag noonu nii mu def nag ci njabootu sëñ beeg seex seeg këri diine yëpp, noonu la def ci sëti sëñ Tuubaa yi. Léeg-léeg mu jël ci ab lim yóbbu mag, bu leen waree dencal it jël ci ab lim dencal leen ñoom ñëpp, te seeni waajur bàyyi koog njaboot gi, nga xam ne kenn ku ne ka ngay jël moo koy tànn, la cay dem moo ko cay def, dara du la ca war. Bu Tabaski jotee it noonu lay def, ab liste lay yor, du bàyyi kenn. Da nga gis ku toog ci këram ñu indil ko xar, day defe ne Sëñ Abdou Lahad sax xamu ko, te fekk ma ngi ci liste ba, ñëpp la xamoon.
Cheikh Abdoul Ahad di ko daan boole këri diine yi, di jëf saa su ne ci luy rafetal seeni diggante.
Waaye nag wàccoo këri diine yëpp, ndax këri diine yëpp it noonu la leen defoon. Day xëy fii rek dem yendu ci Tiwaawan ay numaadi wala yooyu, nekk fa ba ngoon mu dellusi, wala mu xëy fii dem Cenaba, noonu la daa def. Ñoom ñëpp it ñu fonk ko di fi ñëw di ko seet si. Kon dafa tàllaloon ay loxoom këri diine yëpp. Noonu it la doon jëflante ak état bi fi ne, won leen kuy Sëñ Tuubaa, xam ne Sëñ Tuubaa moom soxlaalul kenn dara, dañ koy soxlaal. Bañ ko njëkkee bëgg a jox oto, ne ko dañ ciy boole safoor, dañu leen ndax xalifa yëpp ko am, ñu ne ko yàgg Sëñ Diw rek lañ koy jox. Mu ne buñ ko dul jox ñëpp soxlawuma ko, Sëñ Tuubaa jox na ma ko. Noonu la ko teel a gàntoo, nanguwu ko. Leneen luñ koy jox it mosu koo nangu, ndax bu dëgg jotee da koy bëgg a wax, te bëggul dara dox diggam ak ñoom. Moom kay moo yóbbatu ko di leen jariñ ci ay teraangaam yu dul jeex, te bu digg dëgg dikkee mu wax leen ko nam leen ko bëgg a wax.
Wax ba noppi, bi mu noppee Sëñ Abdou Lahad ne ko président ñu ngi lay sant, wax nga nag ne réew mi gërëm na la, waaye réew mi de yow yaa leen war a gën a gërëm, ndax dañ laa fal ba noppi far la te waruñu la, ndax bi ñu la falee bu ñu la waroon sab liggéey du yegg, bi ñu la falee bu ñu la farul woon sab liggéey du rafet, kon yaa leen war a gën a gërëm. Gis nga kon toujours ni muy doxee diggante nit ñi di wan président ne ko ci dëgg-dëgg li ngeen di jàngale ci seeni école, école yi tubaab yi mooy la souveraineté appartient au peuple. Sëñ Abdou Lahad loolu la jàngalaat président Léopold Sédar Senghor keroog ci jotaay ba, xamal ko ne ko càng gi mooy souveraineté bi, peuple bi moo ko moom, moom mooy tànn, mooy choisir. Bu la tànnee boo mënee jëfal réew mi, nekk au service de la nation, liggéeyal réew mi ba réew mi gërëm la, mooy peuple bi ñoo la ko may. Waaye bu ñu la ko mayitoon doo ko mën a def, ndax ñoo la ko may ci tànn la fal la, ñoo la ko may ci biñ la falee ba noppi fakkastaluñ la, ñoo la ko may ci biñ la falee ba noppi waruñu la. Ne ko moo tax nag ñàkk giñ la ñàkk a war moo tax sab liggéey yegg, waaye buñ la farutoo ni sab liggéey du rafet. Kon yow nag yaa leen ëppeel ngërëm, luñ la gërëm rek war nga leen a gërëm lu ko ëpp.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké doonoon na jëmm ju matale lépp lu doon ay warteefam bi ñu ko gisee ba bi ñu ko noppee gis, mu roye ko ca wajuram wa, sëriñam ba, Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul.
Koo xam ne la daal domaine boo jël ci qualité yi, ci luy baaxal lislaam, ci luy bennale ay jullit, lu ci nekk liggéeyal na ci Sëñ Tuubaa loo xam ne tey jii bokk na ci liy doxal réew mi ci wàllu état, ci wàllu yoon wi, ci wàllu diine ji, ci wàllu réew mi. Noo ngi ñaan Yàlla mu fayal na ko te taas nu ci barkeem te yàggal fi njabootam gi ko fi nekkal, tàmbalee ko ci Sëriñ Sidi Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lahad.
Ku daan dimbali ñëpp la, ku daan taxaw ñëpp la, waaye rawatina nag daan dimbali nit ñi, dox seen diggante ak état ba seeni àq ak seeni yelleef ñu mën di ca jot bu baax a baax ci waxtu wa nga xam ne moom lañ ca war a jote. Kon loolu lépp daal bu nu ko boolee day wane ne rek Sëñ Abdou Lahad moom leader dëgg la woon, waaye leader social la woon dëgg-dëgg, bu daan dimbali nit ñi, daa leen jàppale, te loolu itam amu ci woon xeej ji, amu ci woon seen. Te it bi mu toogee xalifa la daal di xam ne liggéey bi mu war a liggéey, rawatina liggéey bu social bi mu war a def, dafa mel ne ku ko doon njëkkantu ak di ko yàkkamti ak di ko gaaw a def.
Dafa dëggal yaakaar yi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa amoon ci moom, ndax ba mu gënee àdduna wax nañ ne sëñ bi wax na ci moom baat yu bari, waaye li ci gën a tënku rek mooy yaakaar ji nga xam ne wane woon na ne am na ko ci sëñ Abdou Lahad. Yaakaar ji nag mooy lan? Mooy bennale diine lislaam ji, dajale ko, yeesal ko, ndax sëñ Tuubaa mujaddid la woon joo xam ne nee na damaa ñëw ngir yeesal lislaam, diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilaahi wa bihi nu jaddidu. Tajdid googu nag mu am continuité. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke liggéey ci liggéey bu am solo boo xam ne histoire du ko fàtte mukk.
Kon nag day jëmm joo xam ne daa matale woon, li ñaan matale te mat sëkk mooy Cheikh Abdoul Ahad. Kon nag kenn mënu koo jeexal, géej la, waaye li ci am solo rek mooy marqué na jamonoom, te jamono di ju dikkati it ñu mën a jàng ci ay doxalinam, ndax xel mu rafet ma, jikko ju rafet ja, tabe ga, passeef ba ci Sëñ Tuubaa, jeex takk ci Sëñ Tuubaa. Waaye nag Yàlla mayoon ko ci kàddu loo xam ne it mayu ko ñu bari, mooy jamonoom fu muy waxee kuy murit ak ku dul murit ci yam. Foo yëgee ne Sëñ Abdou Lahad a ngi wax, da ngay àgg suuf, téye sab rajo toogaat di ko déglu ba mu àgg, ndax xëyba bi ko Yàlla joxoon ak kàddu gi ko Yàlla joxoon ak ni mu meloon ci alxuraan moo tax kenn mënu ko woon a muñ. Waaye noonu mu meloon ci alxuraan it ni la mel ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi, ndax toog naa guddi muy waxtaan wax ne moom day waxut sax xasida yi, waaye way yi sëñ Ibra Diop Masar way Sëñ Tuubaa rek mokkal na ci lu ëpp 3000 way. Kon jàpp naa ne mu daal ne kon jàpp naa ne ab murit moom lu mu néew néew lu mu mokkal ci xasida yi, lu mu néew néew war na ci mokkal lu ëpp 10,000 way. Kon moom lam ca mokkal ëpp na loolu fuuf. Moo tax nag noonu la meloon, waxtu wu ne mi ngi tari xasida, waxtu wu ne mi ngi tari alxuraan, ba ci biñ ko mujjee gis, nga xam ne am naa tawfeex yi ñi ko mujj gis ci laa bokk. Dafa mel ne dimanche ci ngoon laa fa dem bi ñuy bëgg a julli timis, siyaare ko, jaale ko sëñ Modou Gaye, mu ñaanal ma ma génn. Ci guddi gi la ko def. Waaye ña fa mujj nee nañ ma bi mu génnee ci nekk sëñ Cheikh Bara Khourédia di dem ci nekk sëñ Moussa Bassirou, ñoom romb na leen di tari xasida, ñu dégg muy jàngantu xasida, di tari, di dox, di dem, di dem ba déggatuñ kàddoom muy jàng xasida. Loolu lañ mujj dégg ci kàddoom. Ba mu demee ci néeg bañ ko mujj gisee, rajo ba mu fa teg xasida la doon teg, bañ yëg ne nekkatu fi, ñu dikk fekk rajo ba di dégg di jàng xasida. Nga xam ne kon day mel xasida la mujj a wax, xasida la mujj a dégg it. Waaw, kon xasida gu doon dox ci kaw suuf la rek. Waaw, kon nag jëmm la joo xam ne kenn mënu koo jeexal, waaye Daayiratul Maarif loolu laa leen andi loon, ngeen jàpp ci ba beneen. Cheikh Abdou Lahad géej la, kenn mënu koo jeexal. Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla Yàlla dolli ay ngërëm ak i leeram te taas na ci barkeem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
للمتعالي الوالي من لي خد العاجات في شوال سبعت قوما سلسوا كيات بخنجر التوحيد عبدا للات لله سكريا لدى سوالي نعم الكريم المتعالي الوالي.